Ñaar yow tey ngay yow man nga yab yab ma seet soo ma yabee di nga xam ni ndogu bi maa ko moom. Avancé avancé, tey laay dëbb réew mi ba mu mel ni suul ak bëccëg tey ci kàttanu Yàlla. Lool wàcc ma daan naa la wóoru ku daan da ngay féete kaw. Xale yi tey pare ngeen pour seetaan sama ndogu. Xale yi mbaa nañ seetaan tey sama ndogu. Di nga gis jeeg bu ñu fase tey de, xam nga loolu. Tey di nga gis jeeg bu ñu fase, xam nga lu tax? Da ngeen di toog di seetaan sama ndogu, du ngeen defaral seen jëkkër yi ndogu, seen jëkkër yi fase leen. Barke Serigne Touba, da ngeen di toog di xaar di seetaan sama ndogu fa ñu jaare leen. Li ma sol boo leen ko bëggee ne da ngeen dem ci sama doom ji, sëtu Kumba Dem bi, Mansour Balde, sëtu Modou Ndiour bi. Tubaarkàlla macha Allah, ay wax dootul am. Man nag damaa yéwén baax. Fi mu ne xoolal, xam nga noonu dugg naa li pour togg ko ak ay mburu. Na am ku ñëw dem rek dem jënd ji ay croissant yu tàng yooyu. Croissant bëgg ngeen ay croissant, ay croissant. Ku bëgg a ndogu nag xoolal, ku bëgg a ndogu ñëwal. Ah, réew mi dañoo baadoola de, danga naan ku bëgg a ndogu ñëw. Boobu 8000. Danga naan ku bëgg a ndogu ñëw, ñu fees fi dell, bu kenn ñëw na ñëpp reste chez vous. Fanjaay sama xarit bi invité naa la. Nday Baabo it boo mënee ñëw ñëwal. Wisita sama xarit bi it boo mënee ñëw ñëwal. Bébé Eva it la même chose, bu ku bëgg a ñëw rek ñëwal, ñu sàllal ni ko puisque la woot. Waaw kay, réew mi day daal di daanu ba à 1,57. Tubaarkàlla macha Allah. Dama ne ndogu ren gi da ngeen koy waaj ak ndogu Maam Ndiaye. Xam nga damaa bëggoon a def benn sketch, benn escorte, xaw ma benn théâtre. Théâtre ba nag du mën a ne, waaye ndogu ba ci yàgg rek siif dina am, ndax seex dina siif, seex di nga siif ci koor. Waaye seex de dafay am gel léegi, gel bi da ko tere ay siif ak yooyu yëpp. Xam naa ne yàgg sa gel bi de damay ñaan rek ngeen bàyyante ndax nga delluwaat ci siif. Yàlla ngeen bàyyante. Balla meer balla laaja ma meer bi ban lay laaj. Ah, bii ma sol ba pare bambe ak am fit naan ko day jaay kay yeneen colis yi la. Lii Mansour Balde ñawal ma ko. Lii de Mansour Balde ma ko ñawal. Mansour Balde nag sama doom ji ñawal indi ma jaayal la. Ñëwal ñaw ma jaayal la. Dama jongo ma lu ma sol xale yi dañ koy bëgg. Tubaarikàlla macha Allah, nee naa la jéego ko sol de, jeeg bu ne muut, jeeg bu fees dell ak palaasam. Tubaarikàlla xale yi daaw dama ne woon ndax am ngeen kurusu or. Ren ma gis xale yépp dugal fii di def nii, man ma ñëw génn fii. Dëgg la, xoolal xoolal fi ma génn rek. Maa mën nag astafurlaa bu ne muut laa bu amul bàkkaar. Xale yi mbaareen changé ngeen stratégie yor bii. Ma ne ko bii loo wax astafurlaa da la koy bindal. Nee naa leen bu ma wooree dëkk bi yëngu, Yàlla kese laa toogee ci réew mi. Xale yëpp dañoo jóg pour Ose Sock ak Maam Ndiaye. Maam Ndiaye ñuy leen Maam Ndiaye bii pa bii lay kiiwee ba pare ma koy wër naka te Bébé Ñas a ko yóbbu di wér. Bébé Ñas xaw ma lu muy wér. Kontaan naa si yéen bu baax a baax. Yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na leen Yàlla sàmm, aar leen. Di leen wax naan leen nag suba ci kattanu Yàlla dinaa dugal benn 100 000 rek sama Wave daat koy mayee ndogu. Ndogu nag bariwul, 2000 sax boo ko amee ndogu, non 2000 boo ko amee ndogu 2000. Bëgg naa heure bu ñu xëyee rek dugal bu ne 100 000 francs, dugal bu dee 100 000 francs.
Ana numéro bi foo leen ko Maam kay du ma woowee rek maa ngi lay woo, dégg nga iPhone bi.
Waaw.
Du ma woowee rek maa ngi lay 1 tera bi baax na.
Dugal bu ne Ah.
1 tera.
Luy 1 tera?
1000 giga.
1000 giga moo baax. Woo Yàllaay kase rek. Heure bu ñu wooree rek daal di dugal benn 100 000 francs rek joxe ko asaka. Je seet ñi nga xam ne Yàlla teralu leen ci ndogu rek ñu teral leen ci ndogu. Ndax man bi man bi may woor te awuma dara 2000 de boo ma ko mayaan damay dëpp réew mi. 2000 damay ndogu ndogalaale sama maam. Barke Seydi laa wax a sama maam bu may ndogu day ndogu toog yor mburoom, waaye su ma raaxee mu ne raaxal ma fii, ma raaxal ko. Sama maam Mansour Balde nag ñawal yi xale yaa ngi koy laajte, yaa ma ko rëkkal. Xale yaa ngi koy laajte nag sëtu Kumba Dem bi kan la?
Allo.
Allo Salixaat.
Ça va, noo def?
Ça va bien.
Jàllaabe bi fan nga nekk?
Yow ñëwal nga naan fii la.
Ñëwal, maa ngi lay xaar. Waaw, incha Allah, ñëwal. Yaa ngi dégg Mansour Balde nag, surtout Kumba dem bi moo ma rëqal li xale yaa ngi koy laaj. Mansour, yow xanaa xamoo man lu ma solut a gën lu ma solul. Xanaa xamoo nii ma toogee rek dëkk bi day daal di yëngu, da ngeen di juux seeni yax. Li ma sol nii dëkk bi day daal di daanu nii. Danga ma koo daggal, ñu ngi ko daggal ak a bari, waaye ku ko sol duñ la ko laaj. Fanta moom sax daggal nga ko, waaye moom ñàkk a koor a tax duñ ko ko laaj. Man nag dama koo sol ànd ak koor. Barki Seydina Mouhamed, damaa woor. Heure bu ma wooree nag ñu bari dañuy laaj ndax damaa woor, ndax condition bi may am. Barki nabi, dama tàmm xiif. Man su woor jotaan buñ ma mayee 400 damay woor wooraale, damay ndogu. Gis ngeen kooku li mu waxoon te teen bi gënoon na fee de. Waaye yow elu mi mooy demandé elu wala emi elu demandé wul? Elu day demandé wala day direct? Elu, ah, elu de man de elu dama koo ñemewul nag. Elu daa mën a tontu, da lay tontu lu la metti nag, wax ko dëgg Yàlla. Elu, yaa ngi dégg ba yaa ngi dégg way boobu noonu, teen bi gënoon na fee dey ma rootaaleel la. Man su ma wooraan ñu may ma 400, jour boobu damay dëbb suñu kër ba mu mel ni suul ak bëccëg. Damay dem jënd lu ne, toog di ndogu. Su may ndogu rek sama maam lu ma raax, sama maam ne raaxaaleel ma fii nag, ma raaxal ko. Su ma daggee sës soo, mu naan sës soo si neex na, ma ne ko maam neex na, mu ne diwaaleel ma fii nag, ma diwal. Man da barke Seydina Mouhamed Saliou Gueye nag journée 100 la ma daan may koor, journée 100 ne ma ndogu, ne ma koor gépp maa res sa ndogu. Saliou Gueye ma ca taliba moo tax suukar koor bu doon laa lay jox sama waaj Saliou Gueye. Laay man ku ma defal lu baax am nga problème. Man ku ma defal lu baax am nga problème. Saliou Gueye de barke Seydina Mouhamed, bu ma la fekkee ci tali ba xët laak suukaru koor, damay ragal nga wadd dëpp sa kanam. Suukaru koor maa ngi doog a ñëw, suba laay joxe suukaru koor, suba laay joxe sama suukaru koor yëpp. Ku war a jot suukar, waxuma nag kenn ran fii, ku fi ñëw joxuma la, ku fi ñëw joxu man. Xam ngeen ma damaa réew ñàkk kersa. Man ñi nekk suñu koñ te yar ma, maire yi nekk suñu koñ te yar ma, yàgg a sonn ci man di ma ñaanal. Suñu waa koñ fi ma juddoo, sama jumbax bi fi mu waddee, suba maay gaare sama oto jox ñëpp suukar koor. Suba maay gaare sama oto jox ñëpp suukar koor.
Waaw, léegi yow xam nga ñaanal ma
Waaye sama place bi ku fi ñëw naa ma suukaru koor, bu ma la rëqee, barki Nabil Moustapha, dina am lu jóge ci yow. Amin waay, am jox ko am yaa ngi dégg dëkk. Amin waay, dëkk bi day daal di daanu, dëkk bi day daal di daanu de fi mu ne nii suñu waa koñ. Waa yow ñoo far, yal na la Yàlla defal jàmm. Génne naa 500 000 pour waa koñ ba, koñ bi ma juddoo nag laa wax, koñ bi ma juddoo yaroo fa màggee ba pare. Ma ne kookal la. Ci kër jàmbur yi fajar. Man ku ma soxla na ma fekk fii. Man ku ma soxla na ma fekk fii. Suukaru koor xam naa ñi ma ko war a jox, ñoom ñëpp laa koy jox ci. Ku ma war a jox rek, ku ma war a jox rek, xam naa la. Ku ma war a jox suukaru koor rek xam naa la. Toogal rek te toog xam ne dinaa leen di sa suukaru koor. Ndax man suukaru koor duma ko yable kenn, dama koy joxe. Damay dem taal sama oto dem ba foofu jox leen ko. Ndax suukaru koor koo ko yebal ne ko jox ma suukaru koor, joxeel ma suukaru koor, wala nga jox ko ne ma jox ma sa yaay. Boo joxee yaayam 25 000, 20 000 lay jox yaayam. Nga yaax yaayam 30 000, mu jox yaayam 20 000. Man nag kenn duma trian, maay dem yéen ñëpp jox leen suukaru koor. Te ku ma jox suukaru koor it bul xeeb. Ah, bu kenn xeeb. Sénégal da ngeen a doy waar. Ni da leen di jox suukar koor ngeen naan lii lay joxe, li mu am, li mu am lépp. Waxam ju bari ji mu nekkee ci réew mi di jaay garandaam, di la jox suukar koor, di la jox ay lii. Lu ma la waay, lu ma la lu ma jox nit, boo ko xeebee sa affaire la. Te boo ko xeebee nag ma ko delloo, ndax man mii xeebu ma ko.
Liggéeyu nit lu la ca waay mat, sante ko Yàlla ak yonent bi, sante ko Yàlla ak yonent bi. Waaye bu ma kenn xeebal sama suukaru koor, lu ma am laay joxe, lu ma amul du ma ko joxe. Man nekkuma ci yooyu ngeen nekk, ay puukare, ay joxe 200 000 suukaru koor, ay 500 000 suukaru koor, ay 40 000 suukaru koor. Li ma am laay joxe. Ku ne naa la jox 7500, ku ne 7500 laa lay jox. Ku mën a jël jël, ku ko mënul nga delloo ma ko. Ku ne 7500 rek laa lay jox, wala ma jox leen 7750. Tool moom dina ko def 7750. Képp ku ma war a jox nag dinaa la jox. Ba pare nit ñi ak ñoo baadoo la, yaa leen di jox suukaru koor, nga romb ñu naan la rëy gatam gi ci réew mi, lii de la ma jox 2000. Moo yow 2000 yooyu danga koo xeebam. Gëm nga, xam nga li nit ki def ba jox la suukaru koor. Waxuma la dara, waaye jeeg ji sëy fi mu ne amuñu jàmm. Man moom waxuma man sama bopp, man nag tubaarkàlla, ndax man doom laa. Man nee naa leen bi ma juddee kolaaneeru ma, ba ma juddoo sama bàjjan damaa sang laxasee ma perkaal bu weex. Ñu ne waat déet, mu teg ci, mu daati teg kii nuñ koy waxatee, rabal. Ñu ne waat déet, mu teg ci mbàjj. Kon xam nga ni man bu ma juddee kolaaneeru ma, man waxaluma sama bopp, man jeeg ji rek laay waxal, ndax man tubaarkàlla man naa tudd, man naa tabaski. Waaye dama ne jeeg ji sëy fi mu ne toogatuñu, taxawatuñu. Bàyyi leen bu seen jeeg ji joxewul suukaru koor nga leen di xas. Est-ce que am nañ ko? Seeni càmmiñ dañ leen koo jox. Ba pare am na jeeg joo xam dañoo manqué, dañuy dem bokk ji natt suukaru koor. Man lu ma am laay joxe, lu ma amul duma ko joxe. Téye kii man Mame Ndiaye Savon, de ma part personnelle, man li ma am laay joxe, lu ma amul duma ko joxe. Ku ma jox suukaru koor boo geddee sa affaire la, ndax liggéeyuma sama millions yi pour di ko joxe ay suukaru koor 2 millions. Am na jeeg joo xam ni moom ñi ngi liggéey yor ay millions, 2 millions la ñuy joxe suukaru koor, 1 million. Bu ko defee seen wujju peccor ga ñu jàpp leen di leen torturer ak a xas, di leen torturer ak a xas. May leen jeeg ji jàmm ñu sëy ko conscience tranquille, ndax ndogu rek dafa metti. Ku lay toggal ndogu di jël xaalisam di ca dolli di la riijal ndogu rek, loolu rek nuñ koy waxatee, loolu rek suukaru koor la, ndax marché dafa metti. Te jeeg bu nekk boo rëqee sa ndogu bëgg nga def lu ne, jeeg bu ne boo rëqee ndogu bëgg ngaa teg lu ne, waaye dangay nekk ak sa wujju peccor go ci biir kër. Tàppate leen laaj ma toj dëkk bi wala bëggoo leen ma toj dëkk bi. Bu dee li may wax intéressé wala nee leen ma Mame Ndiaye nii, Wala ma insister, ma ragaluma.
Nee nañ nga insister.
Bu ngeen bëggee ma insister leen ba mu neex. Ça va, ni ngeen def? Jeeg ji nekk ci kër yi di sëy, dañuy joxe suukaru koor, beneen jeeg ba du am suukaru koor, jeeg boobu du am semaine boobu du am jàmm. Boo ko rombee rek di ko këmbax naan ko sa joxe woo fi suukaru koor, est-ce que sa càmmiñ dog koo jox? Bu dee sa càmmiñ dog koo jox rek nañu wax. May leen jeeg ji jàmm ñu sëy ci conscience tranquille. Kuy sëy ak sa càmmiñ bañu la, kuy sëy ak sa càmmiñ bañu la. Duma laal jeeg gi donc su ma paree tamit damay ñëw ci jeeg ji sëy te bon te ba nga war a mën a joxe suukaru koor bon ne duñ ko joxe. Fépp laay laal. Seen càmmiñ yi damay laaj ndax li ñuy joxe ci biir réew mi ñoom ñoo ko ñoo looloo seen jeeg ji ni ñu sonnee, est-ce que seen càmmiñ ñee leen ko jox? Bàyyi leen jeeg bu toog te yoxewul suukaru koor ngeen xubbu nu xataal ko di ko muggal. Suukaru koor du force, suukaru koor du loo xam ne danga ko war a joxe tay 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 tay. E suukaru koor danga koy mën joxe ko, boo ko mënul doo ko joxe. Man xam nga nan laa, man xam nga lan laa mënta comprendre, di def loo xam ni mënoo ko, soo paree fu ne nga leb fa, natt bu ne nga leb fa. Projet yi fi mu ne ma ngay toj. Man dama naan bokk projet, ku nekk ngay leb pour dem joxi sa goroog say njëkke, ndax bëgg sëy rek nag te Yàlla rek tax. Waaye def loo mën, wax loo mën, soo tëddee nelaw. Waaye gis nga boo defulee loo mën, waxoo loo mën, boo tëddee doo nelaw. Bor dina la sonal, foo romb ñu waxante la ne la carrément yaa ma amel xaalis, projet ba demal fay la nga fa amee. Man jéeg laa, yàgg naa bokk projet, waaye def lu ma mën rek a ma sonal. Amul projet buy taxaw ne Mame Ndiaye amel na ma ñaar dërëm, ndax dama daan def nag lu ma mën. Waaye nekk ci kërit di sëy, yor loo joxe sukkoor koor nga ne leen duma leen ko jox parce que yéenewu ma la ko. Yaay jéeg bu bon, yaay jéeg bu iñaan, yaay jéeg bu soxor. Ndax tubaarkàlla sukkaru koor bu la ko Yàlla maye du force.
Suukaru koor bu la Yàlla wërsëgalee nga mën koo joxe, jox ko rek, àdduna amul solo. Suukaru koor su la Yàlla wërsëgalee nga mën koo joxe, nekk ci kër di sëy, joxe ko rek te xam ne àdduna amul solo, parce que day neexal sa sëy. Waaye am naa ko, mën naa ko, waaye duma leen ko jox. Nga sëyee li la neex, defee li la neex, bu xew amee ñu tëggal la lu la neex. Ndax nag jiit ma jiit na la te yaa ko jiiñoon, te réew mi loo jiiñ rek loolu ngay bàq. Réew mi moom ku fi nekk tey jeeg naan damay sëyee lu ma saf, maa tey laay sëyee, bu xew amee rek xale yi takku ba mel ni janjaari Bosta Njaay, duñ la waxal lu baax. Ndax réew mi kenn moomu leen. Su ma waxee ci goro yee, su ma waxee ci yéen nag faral leen ba pare, damay dem nag ci ñi bëgg a sëy. Ku bëgg a sëy nag tey sëy rek te Yàlla tax. Bu weeru koor jotee, boo amee suukaru koor, bégalal sa goro. Boo amee sa njëkk ci biir kër gi nga yor suukaru koor, boo ko jox ci kaw nga yor ko, bégal ko. Ndax Olof Njaay nee na ñu war a kottu amuñu mbaam, parce que ña ko am duñ ko joxe, ña ko amul ñoo koy joxe, te ña ko am buñ ko joxee dañ leen di torturer, duñ ca am jàmm. Waaye yéen ñi ko amul, bu leen ko joxe tey, bu leen ko joxe suba, bu leen ko joxe ginnaaw suba. Waaye nag sëy yi dafa metti, ndax da ngay sëy ak sa wujju peccor go, nekk ak moom ci biir kër, mu seet lu mu am ak lu mu amul, joxe suukaru koor. Wujju peccor go yi dee leen ànd tey mànkoo. Wujju peccor go yi dee leen ànd tey mànkoo. Sama wujju peccor go bii daa nekk ci kër, man am naa lu ma joxe, amul lu mu joxe, damay jël la ma am as moom la mu am as néew, ñu boole joxe, ne leen lii de ñun ñoo leen ko jox, bëggoon nañ mu gën a bari. Day rafetal sëy, te loolu yiw nga cay am. Waaye da ngay sëy ci kër, may sëy ci kër, yow yaa am, man awuma, yaay joxe suukar koor, yow la ñuy waxal lu baax, man mi amul kenn du ma waxal lu baax. Waaye yow doonal gaynde, doon faaris, am fulla, am fayda, tey sëy normal. Amal fulla, am fayda, tey sëy normal. Ndax nag góor ga la takk def ci yow alal, bëgg na nga sëyal ko normal, te sëy na góor. Sa jëkkër bu la bëggee da ngay sëy correctement. Man l'essentiel xam nga lan laa bañ ci sëy, goro gu bañ. Te sa goro bu bañee sax mën nga koo neexal ba mu nangu ànd ak yow. Waaye da ngay gis wujju peccor go boo xam ne day mel ni Maam Njaay Savon, lëj le laqale, yam nit ñi fu Yàlla yeggul, nekk ci kër di sëy ne moom rek moo war a am heureuse, beneen jeeg ba warta am heureuse. Waaye loolu boo ko seetee, bu doom ya juddoo, doomu këlay raw doomu kële. Ndax fii nag ku fi sëyee maa tey, amee fi maa tey. Ah, dama wax dëgg. Ndax yow da ngay sëy ci kër, nekk ak sa wujju peccor go, mais yow wujju peccor go àdduna day yàgg wala guddi day yàgg ba mu àbb la sa jëkkër. Bu guddi jotee bokkoo leen jëkkër. Bu guddi jotee bokkoo leen jëkkër. Moom day neexali fee, yow nga neexali fële. Kon jarta rayante, jarta xulloo, jarta xeex, jarta dóorante ay jaasi ba ku ne di defante ak sa morom. Lan moo ko fi jar?
12 000.
Lan moo ko fi jar? Daraay àddina jaru ko fi, daraay àddina.
Lañ fay ñëwee dañ leen a wàññi.
Soo nekkee ak sa wujju peccor go mu nekk ci kër, yow Yàlla teral na la, moom Yàlla teralu ko, nga war a yóbbu suukaru koor, nga war a yóbbu suukaru koor. Xam nga lan nga war a def? Ne ko diw ba mu ne la ah, nga dugg ba ci biir néegam waxtaan ak moom, ne ko man de damaa bëgg a joxe suukaru koor, ma bëggoon a xam lan nga yor. Xam nga ni kooku yorul, waaye danga koy wax loolu rek soulagé ko. Ma bëggoon a xam lan moo yor rek, ñu boole ñun ñëpp defar ba mu rafet. Mu ne la man de yoruma wala yor naa. Yow mi yor, jëlal moom mi yorul, ànd ak moom ñëw sama goro ne ko ah diw, mu ne ma ah, nga ne ko ñun de ñoo fi indi woon rek pour suukaru koor jox la ko nii rek pour nga fekke déwén. Loolu yow xamoo après lan la ci Yàlla di dimbalee, parce que tey yow di nga ñaax sa goro sax, sa goro dina xam ni carrément kee amul joxu la ko, waaye sa goro dina jéem a jël leen yéen ñaar ñëpp yamale leen. Waaye da ngay sëy ci kër, sa goro bi amul sa njëkk, sa wujju petorgo bi amul suukaru koor, nga xëy fajar di ko daj dajjee di waxtaan, woo say xarit WhatsApp naan leen suukaru koor laa yóbbu tey, laa koy dóor ba mu tëdd. Yow yaa koy dóor ba mu tëdd, waaye Yàlla du ko dóor ba mu tëdd, ndax Yàlla du ubbi, du xañ nit, du xañ nit tey, suba mu xañaat ko.
Waaw, mais moom moo ma ne laaj.
Barki Seydina Muhammad.
Lu ma lu gàtt moo tax ma lay laaj.
Danga koy jox dangay joxe suukaru koor, moom amu ko, waaye Yàlla da koy teral.
Oumy Ndiaye.
Du torox mukk nag. Jeeg ji defaraat leen seen toogaay. Kër yi na neex.
Taay ba taay la.
Waxtaan yi na neex. Dangay gis jeeg buy sëy bu woo bu ndogu jotee, moom ak wujju peccor goom ñooy nekk ci biir këram, mu teg gazam su ndaw tey togg. Su toggee ba pare taajal jëkkëram. Moo yow kër gii nii nga bëgg a séparé, nagam seen baay ak seen ndey bañ daan ndogu, nagam danoo séparé woon seen doom yi, nga bëgg a xëy rek séparé leen. Da ngay gis jeeg bu sëy si si kër di defanteeg wujju peccor goom, wut gazam su ndaw rek daa teg nee ci ruq bi, wut gazam su ndaw rek teg nee ci ruq bi. Bu ndogu jotee mu naan tey ma dëbb réew mi, tey ma dëbb réew mi ba mu mel ni suul ak bëccëg, tey ma dëbb réew mi ba mu mel ni pëndax, ma mëkk ko. Di teg ay ndogom di dressé. Moo yow la ngay dressé noonu, doo woo sa beneen wujju peccorgo bi. Boo raxasee ne ko raxasal lii, boo taalee abal ko mu taal. Ngeen pare daal di jël seen ñaari jëkkër yi dressé leen benn palaat. Yéen ñëpp ngeen toog en famille, lekk ba suur, naan ba màndi, xaqataay. Yàlla da leen di yokk.
Lépp jàmm.
Xamoo leen li ci weeru koor, waaye dangay nekk sa wujju peccorgo yoru dërëm.
Si Kambaaw yaa nekk si Kambaaw commandé benn livre
Nga néeg loolu togg sa ndogu ba mu neex, tibbal sa goro ci biir kër gi, taajal say doom, taajal sa jëkkër, teg ci sol sa waax bu baax, baa nga sol di jaabante di dem ak ñëw. Mu am ngor loolu dem jëndi lu ko Yàlla may, ñëw toog di ndogoog njabootam. Nga naan koor gi dëbb naa ko ba mu mokk, moonte de boo bëggee dëbb koor gi ba mu mokk, la ngay lekk na ko ñoom lekk. Nit day seet lu rafet mu di ko def. Xanaa xamoo kër mën nga faa sëy fekk kër ga tas, jeeg ba ñëw ca biir kër ga di régler kër ga ba kër ga yépp dajaloo. Mooy lan? Nga ñëw ci kër di sëy, fekk fa sa ñaari wujju peccor, Kee di rëgal fee, kee di rëgal fee, kële di rëgal fee, kee di rëgal fee.
Indi beneen couleur booy.
Allo? Waaw, Papa Sala bi noo def? Maa ngi ci jàmm, yaa ngi ci jàmm?
Assane. Kan moom moom lii?
Gëj nañoo déggante kay, dama voyagé woon nag, démb laay doog a ñëw.
Yàlla ana fa jëlee ma numéro.
Billaay ndeysaan, yow dangaa baax.
Baax na, xam nga femme. Femme yoroo numéro.
Fekkeel déwén, naa la baal, naa la àq bu baax. Amin waay, amin, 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 amin.
Waaw, jox ma numéro ma woo ko, jox ma numéro.
Ay waay, kontaan naa de, kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa bu baax. Naa fa ñëw incha Allah, naa fa ñëw, dinaa la bett, duma la wax ban jour la, dégg nga, incha Allah. Waaw, loolu daa leer ndeysaan, loolu daa leer ndeysaan, loolu daa leer, kontaan naa, jërëjëf waay. Ndeysaan. Papa Sala Bigué de may woo, Papa Sala Bigué da gàmmiña gàmmiña.
Am yow.
Damaa gis nga yor xaas bi jàkkaarloo naan si
Non, kii dama koy verser.
Yaa ngi dégg suñu waxtaan bi, buñ ko ne buñ ko yàq, ndax xale yi bëgg nañ ko, intéressé na leen, parce que ñu ngi tapoter di partager live bi. Jeeg mën naa sëy ci kër, fekk fa ñaari jeeg yu bon, jeeg juy rëgal fii di rëgal fii bu weeru koor jotee, ndax weeru koor dañ ne da ngeen di bokk benn ay, waaye ku ci nekk sa ndogu bopp yow yaa ko yore. Kii day togg fii ndogom, kii taajal ndogom, ku ne di wut loo taajal sa jëkkër. Waaye dama ne ñaari jeeg mën nga leen a fekk si kër, yow nga ñëw ci jeeg, ñëw ci première koor ci kër ga, fekk kee di rëgal, kee di rëgal, nga ne leen déedéet, Bu ñu def loolu.
Yaa commandé. Crème de visage war a dem si
Diw mu ne la ah, nga ne ko sa jëkkër ñaata la la jox, ñaata nga yor, mu ne la lii, nga ne ko yow ñaa, yow nga laaj sa bopp ñaata nga yor, mu ne la temps, ngeen ne leen nañ leen dem marché, ngeen dem marché togg benn ndog dressé, woo sa jëkkër mu ñëw toog, woowaat sa kee, woo jëkkër mu ñëw toog, te ñoom ñoo bokk ndey ak baay.
Ma demee ba ci grand bi.
Seen ndey buy dund dalay ñaanal, da nga ciy am tiyaaba. Bu dee seen baay dund it fi mu nekk da ngay am tiyaaba, ndax dajale nga njabootam. Waaye man damaa sëy ci kër, damaa fekk ñiy ber seen njël te ñoo bokk añ bi, mais ndogu bi bokkuñu ko, ku ne dangay dem ak sa bopp. Waaye yow dama leen di gën a, damay gën a dëbb kër gi ba mu mel ni suula ba jët. Yow it nga ñëw ja, loolu mooy indi wujje, loolu mooy indi wujje.
Gannaaw bi jox na ma numéro bi, jot naa ko.
Loolu mooy indi wujje. Yow rëqal fii, mu rëq fii, ma rëq fee, déedéet. Yow mi ci gën a baax te gën a oyof, foo leen ñoom ñaar ñëpp ba ñëw, nga ne ko ñaata nga yor, kii ñaata nga yor, kii ñaata nga yor, nañ leen dem marché, ngeen rëq yéen ñëpp teg ci benn ndogu. Ay waay, kër googu dee leen xool déwén. Déwén Yàlla day ful seeni mbir. Yàlla bëggul lu ñaaw.
Weeru koor lu ci waay def, barki Seydina Muhammad, Yàlla moo la koy fay. Bul fekk ne nag weeru koor dangaa nekk ci kër, yow rek yaay génne dépense di togg ndogu, ñi ci des yor nañu bañ a togg ndogu. Del xool kooku déwén mooy ëpp ña nga xam ne danoo yoroon bañ a togg ndogu. Nit woor ba ngoon nga tegal ko mu lekk ba suur, naan ba màndi, mu leer la ne xaas bi yaa ko liggéey ñàkk ko, loolu Yàlla dala ciy dimbali.
Massa Ali.
Waaye dangay dem ci kër goo xam ne ñoo bokk ndey ak baay di giingante. Kër goo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, ku ci naaw 5 heures, 6 heures keneen ki naaw, 7 heures keneen ki naaw, 8 heures keneen ki naaw. Nga gis leen ñoo bokk ndey ak baay di gingante. Tey kii li muy ndogoo ak kii li muy ndogoo ak kii li muy ndogoo ak kii li muy ndogoo du doon benn, te ngeen bokk ndey ak baay. Seen yaay yi jur leen fu mu leen war a juree, ngeen war a bokk benn ndogu, toog ngeen ndogoondoo. Waaye déedéet, kii nee na belle vie la, yow li ngay togg bëgguma ko. Lan mooy li ngay togg bëgguma ko? Ngeen juddu boobu ba tey bokk ndey ak baay, bokk benn kër, bokk benn ëtt, yàggal lekk li ngeen di toggante. Mais nañ defaraat jikko yi. Man nag kenn soofuma ci réew yi rek lu dul njëkke yi, njëkke yi ma gën a soof ak ñi ma ko sañ a wax. Njëkke bu bon rek nag na ci gis boppam xas ma, njëkke bu baax na ci jël exemple, ndax xam naa ne njëkke bu mel ni ma, man dama sikk. Man am naa koo xam ne man am naa, man mii am naa koo xam ne man lañ ko may njëkke, dama ko daan tegal lu tar, waaye booba xamuma woon. Waaye ba ma demee ba xam, ba ma demee ba xam, damaa xam lu ci sëy ak njëkke ak goro. Am na njëkke yoo xam ne fi ñu toog la ñuy toog, ya ñuy bëgg yow nga dem indil leen seen ndogu tegal leen ko pour lan? Yow yaay kan? Yow foo toj? Lu tax sëyi woo? Te nag loo def sa jabaru càmmiñ, boo sëyi jee moom lañ lay def. Ak sa yaay toog rek nga tas këram, woo ko yaay jabaru diw, jabaru ibu, jabaru Seex, waa luñ la taajal ndogu tey? Bu ko defee nag sa yaay gën a manqué ñoom naan ko Seex de jabar ja tey too la ma indil. Keneen keneen déedéet, Seex de tey jabar ja ay pizza la ma indil. Mu ne la gis nga ki la indil pizza, yaay kookoo baax, kookoo la yërëm. Est-ce que jabaru Seex, Seex jox na ko lu mu toggee ton, lu mu toggalee kee pizza? Est-ce que xam nga nu mu def ba togg toowam boobu indil ko gorom ba? Waaye yéene nag ko.
Pikine lañ nekk, dama doon ñëw rek maa.
Bàyyi leen jéeg ji sëy normal.
Xaar mu ñu envoyé ko xaalis.
Jéeg ju ci am fulla nag di nga sëy normal te kenn du la tee sëy.
Léegi.
Fi mu ne goro yeeg njëkk yi takku nañ ba dëgër. 5 jours koor joxoo leen suukaru koor, ñu ne ga Yàlla baax na, nanu bàyyi ba yeneen 5 bu jour bu koor gi xaajee rek commencé nañ laa ciipatoo ko tëfli. Yaa ñàkk jom, jabari diw ji, goro diw ji falaa demoon de araam demoo fa, suukaru koor la doon indil gorom di la gaaru waale yow ba sëy ba dootoo ci bëgg dara. Looloo tax nag jéeg gépp tas, looloo tax jéeg gépp a tas.
Allo sëñ Faye.
Imagine leen yéen ñi doon sëy daaw te sëyoo leen ren, stable bi ngeen stable, ndax imagine nga togg ndogu ñu ne la baaxul, xanaa demoo kër diw, ay ginaar lay taaj, ay xar lay taaj, ay lii lay taaj. Est-ce que diw moomu am na ko? May leen nit ñi jàmm, bàyyi leen xale yi ñu sëy normal. May leen nit ñi jàmm, goro yi ak njëkke yi, may leen nit ñi jàmm. Ku am suukaru koor joxe suukaru koor, ku ko amul du ko joxe. Waaye yow xanaa gisoo Maam Ndiaye Savon li mu yóbbu kër gorom suukaru koor? Est-ce que bi ma ko amulee daan naa ko joxe? Ba ma ko amulee du ma ko joxe, waaye nag Yàlla may na ma ko, dama koy joxe. Waaye bu ma ko amul du ma ko joxe. Nit ki li nga am rek ngay joxe, loo amul doo ko joxe. Waaye ñàkk bu mu la tax a génn ci mbedd, yéenay tax sax seeni jabaru càmmiñ amatuñu sa sens interdit lañu am ci bépp ko, ndax fu ne dem nañ fa lebi pour jox leen pour bég. Fu ne lañu dem ci àddina, fu ne, fu ne lañu dem ci àddina, fu ne pour leb fa rek pour bégal seeni sëy. Koñ bu ñu jaar ñu ne leen fay ma sama bor. Tey te tey bu ngeen ko déggee, yow boo déggee ni carrément sa jabaru càmmiñ am na bor ci koñ bi, yaay njëkk a toog ne ak a ñàkk jom, jeeg boo xam ne day wër di leb rek. Moonte jeeg ba la mu leb yow la ko jox de, jeeg ba la mu leb yow la ko toggalee nga wan.
Ma laaj ko.
Wala nga toog ci grand place rek ñu nga romb rek, njëkk la romb, ñu ne la waaye yow sa jabar bi muy jabaru kan, sa jabaru rakk bi wala sa jabaru mag fii de la ñëw leb na ma lii ak lii rek, nga dem ci sa yaay, yaay dégg nga diw li mu def fee de la dem leb fa, man de damaa rus a sax génn, fu ma romb ñaama sa jabaru rakk ji wala sa jabaru mag bi day wër di leb rek. Waaye moonte li mu leb yow la ko jox de, yéen la ko toggalee ngeen wan ko, te tey yéen a ngi koy weer.
Moo tax jeeg bu mënul toogal. Lañ la jox toggal.
Ay sot dañuy ragal ñu sotti.
Boo mënee lekk lekk, boo ko mënul va te faire foutre. Bu kenn rey kenn. Am leen fulla, am fayda, am personnalité. Waaye nag ci jeeg juy sëy normal laa wax. Bëgg naa jeeg buy sëy normal. Boo dee sëy nag sëyal normal. Ndax man tey duma dal, duma ne goro yeeg njëkk yi rek bàyyi xale yii nga xam ne dañoo wow bët. Waxuma xale yi nga xam ne dañoo wow bët, dañuy ñëw ci kër jàmm sëy si fa bëgg a lijjanti kër ga. Lu mës ta am ci kër nga ne danga koy def ci kër, te ba ñu juddoo ba tey lii lañu mës a def seen kër. Àndal ak ñoom te lañ daan def ndax dangaa sëy si. Waaye ñëw jël kër jàmbur dëbb ko ba mel ni suul ak bëjëk. Sa jëkkër a am mooy joxe dépense, nga jaxase ko ak yaayam ak raqam wala magam ba joxeetul dépense, nga ber sa njël. Yaay jeeg bu bon, yaay jeeg bu yées, yaay jeeg bi gën a bon Sénégal. Jeeg day sëy normal, jeeg day tëgg normal, jeeg day am fulla normal. Toog di sëy, xanaa xamoo leen sëy rek jaamu Yàlla la. Boo toogee di sëy normal, defoo dara ca kër ga, sëy rek tax laa jóg, ngay sëy rek te Yàlla jox séntuwoo fa dara. Barke Seydina Muhammad, doom joo fa jur wàlliw lay doon, bu doonut wàlliw ku ñu dégg lay doon. Ci jeeg buy sëy normal rek toog di sëy, jeeg boo xamul deful dara, daa toog rek bëgg jëkkëram di sëy, loo ko def mu ne waaw, danga koy fóotloo mu ne waaw, nga jàppee ko mbaam mu ne waaw, nga def ko lu ne mu nangu, doom ju mu jur wàlliw lay doon ndax daa sëy ci kër baayam. Waaye jeegu maa tay ma ne la ku ñulug sa jëkkër yàq say doom, Olof Njaay ko wax. Waaye ku sëyee lu ma neex, defee lu ma neex, Yàlla may la li la neex. Dañ naan sëy commerce la, ku sa ndey perte nga tëddi nelaw. Dëgg la, sëy commerce la, ku sa ndey perte nga tëddi nelaw.
Moom lañ ko defaral de tey nga
Te jeeg nag war naa sëy ci kër ba du perte. Jeeg war naa sëy ci kër ba am ndam. Jeeg war naa sëy ci kër ba am personnalité. Jeeg nag kaay ma yëgal la benn affaire, jeeg ci jeegan ci biir jeeg. Bu ñu nee jeeg rek nga musóoru tagalu naan maay jeeg, loolu du jeeg de. Jeeg a ngi ci biir jeeg bi. Bu ñu nee sëy rek sama jabar jaa ngi noonu di def lu baax, li may wax lépp mi ngi koy def, mi ngi ci direct bi. Njaay Sàll Sàll ngaari lam tooro buuru gere séeri Pape Sàll, yow de yaa ngi sëyee normal, yaa ngi teral goro, di teral njëkke, di teral xaritu jëkkër. Te man mii sa xaritu jëkkër bi yaa ngi may teral. Moo tax lu baax rek ngay am. Waaye nga dikk ci kër rek yow mel ni poson di sëyee lu la saf, dangay am lu la saf. Su ma paree foofu damay ñëw ci góor ñu ñàkk jom ñi di dem di ndogu ji bàyyi seeni jabar. Tey nga am problème de. Laa ilaaha illa, tey ngeen am problème, tey laa leen di yàq lox. Laa ilaaha illallah. Góor ñi yéen a ñàkk jom te ñàkk ngor. Góor ñi yéen a ñàkk personnalité ak ñi ma ko sañ a wax, góor ñu bon ñi. Yow nga am sa jabar, takk ko ba muy xale, mu metti mu toog di la muñal, nga am mu toog di la muñal, nga ñàkk mu toog di la muñal, nga mel nu ne ci réew mi mu toog di la muñal. Lu tax boo amee doo bokk ak moom? Waaye lu mu la tegal nga ne ko baaxul, lu mu la tegal nga ne ko lii normalul, ndogu bu mu la tegal nga ne ko li nga ma tegal baaxul, lu mu la taajal nga ne ko li nga ma taajal baaxul. Bu subaa nag nga créé ko histoire parce que dañ laa invité ndogu. Ki la invité ndogu jànk la, daa toog seen kër, dara waru ko. Loo am yóbbu fa mu jënd ay kaas yu bees, jënd léppam lu bees. Boo ñëwee mu dressé la, di la toggal lu la jommal, di la dressé lu la jommal, di la tegal lu la jommal. Est-ce que kooku xam nga lu tax mu lay tegal loolu? Place la bëgg, waaye bu ko amee ci kattanu Yàlla mbaaxam, bu déwénee ruy ngay ndé, ruy ngay ndogoo, mbaa nga ndogoo lu bon. Place jeeg, xale bu bëgg place nga bàyyi sa jabar.
Ah non, sama ligne bi
Xale bu bëgg place nga bàyyi sa jabar naan ko soo te pare. Góor ñee gën a ñeme Yàlla ci lu Yàlla bi. Xam nga bu ñëwee lan lañ la njëkk a fen? Waa yow, baraada bi foo ko jëlee? Man de sama jabar ji baraada kaw su la may defaralee ndogu.
Yow
Waaye yow sa karaaf bi nag.
Ñaata robe?
Laay man dund ma woon karaaf bi de, man karaafu jumbo yi lañ may defaree ndogu.
Yii sa kuddu bi. Yooyu de lañ lay wax.
Benn robe la.
Te yow xamoo ni ki nga ñëw di ndogu këram place la bëgg, waaye bu ko amee da lay fubal, fubal sa ndey, fubal sa baay. Place la bëgg.
Trois robe la commandé.
Am na góor ñoo xam ne dañoo ñàkk fayda ci ay séminaire, damaa guddee wàcc. Seen jabar yi dañuy def lu ne te Yàlla rek tax, toog di sëy te Yàlla rek tax. Du ngeen ndogoo ci seen jabar yi ba koor gi jeex.
Benn robe la def la.
Barke Seydina Mohamed, góor ñi la naan ñëpp damaa guddee wàcc, oto yee ma tënk. Barke Serigne Fallou Mbacke, bu leen Yàlla weeroon, ñu ngi ci kër jeeg di ndogu. Yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk personnalité. Nga yor sa jabar, takkee ko fi nga ko war a takkee, takk ko ci farataag Yàlla ak sunna Muhammad. Lu toll ni weeru koor nga war ko bégal, siggil ko ci ay nawleem. Ndax jigéen ku ko ku ndogoo ci moom yaa ko siggil. Ndax ñun jigéen dañoo bari tiitar, dañuy jël li ñu am ak lu ñu amul yépp teg ko. Nga war a sagal sa jabar, waaye doo ko def. Sa oto bu xente nga jënd, yóbbu ko ñu tolleel la ko ba mu normal, laalal la ca tuuti brillant peinture. Buntu kër gu ne nga gaare fa. Alaama la ko sunta bu jot am na kër gooy naanee, kër gooy lekkee tànn. Alaama lanta sunta bu ñu wax am na kër gooy lekkee tàndar. Yow daal say pun na kër, sa pun na oto, miin na ndogu yëpp. Yaa ñàkk jom. Sàmba alaar àll baa lay gërëm ak góor ñi ma ko sañ a wax, ndax góor ñi am personnalité yéen seen biir kër. Soo leen invité ndogu, xam nga lan lañ lay wax? Sama ndogu jabar duma ko bàyyi di dem fenn, bu ma ndogoo pare dinaa ñëw, dinaa reer.
Non, non, mën na nekk man.
Ay góor googu yaa am personnalité, ay góor googu yaa diiñ, ay góor googu yaa xam li nga bëgg. Dégg ngeen góor googu li mu wax? Dañ ko invité ndogu, mu ne leen, mu ne gel bi: "Oh, sama ndogu jabar duma ko bàyyi di dem fenn." Xanaa xamoo loolu, góor gu la ko def, jàppal ni, xamal ni góor googooy waaja. Waaye góor gi bàyyi jabaram di ñëw di ndogoo ci yow, barki Seydina Muhammad, bu la takkee dala fay bàyyi di ndogu ci sa morom. Maa la ko wax, man Maam Ndiaye Savon.
Jarul sot.
Góor joo xam ne boo ko invité ndogu mu disponible, teg ci naan la fan la, yoon bi nan la ak naka la, alaama la ko sunta fekk la ci yoon bi, nga yor sa benn tàndarma ci sa poos. Góor ñuy doxaan ñëpp tàndarma ci poos pour fu mu leen ndogu jot fekk ñu ndogu. Sa jabar toog rek te Yàlla rek tax. Waaye am na góor ñoo xam ne dañoo am responsabilité, digne, am personnalité, am lu ñuy bëgg, am lu ñuy bañ, am lu ñuy bëgg, am lu ñuy bañ, dañoo digne. Danga leen naan: "Chéri, damaa bëgg nga ñëw ndogu si." Ñu ne la: "Déedéet, man duma bàyyi sama ndogu jabar di dem fenn di ndogoo, reer dinaa ñëw. Su ma ndogoo ba jàpp ba naafile ba pare, dinaa def temp ñëw si sa kër." Googu góor mooy responsabilité. Waaye góor goo xam ni dalay doxaan, bu óoru ndogu jotee mu ñëw toog ak yow ndogu, barke Seydina Muhammad, bis bu la takkee, bu óoru ndogu jotee day wëri sa morom bu ko mën a taajalaat leneen mu lekk. Xanaa xamoo am na góor ñoo xam ne bonoon rek a leen tax a jóg.
Mooy benn gàllaaj.
Am na jeeg joo xam ne nag bu heure ndogu jotee, suñu taajee ndogu sax du neex. Xam nga lu tax du neex? Dañ ciy boole ay xulloo ak ay wax ba seen jëkkër du bëgg ndogu bi. Ñoom ñooy pousser seen jabar, seen jëkkër pour mu dem ndogoo feneen. Waaye yow boo demee ba taaj ndogu teg ca ay xulloo, looy taaj ndogu? Boo demee bay taaj ndogu di tongoo, lan ngay taaj ndogu? Boo demee ba taaj ndogu di rayante, lan ngay taaj ndogu? Man de, barki Serigne Touba, dinaa xulloo, dinaa xeex, waaye bu may taaj ndogu xulloo amul, xeex amul. Man dama lay classé, man dama lay classé. Man li war sama diggante ak yow dama koy def, mais dama lay classé, dama lay croix. Loolu mooy àddina. Waaye yow ngay taaj ndogu dangay mer. Boo waaye yow boo dee dangaa am jëkkër di ko taajal ndogu mer, kooku mbaa dina ñemee lekk ndogu mi? Fu ñaaral mbaa dina ñemee lekk ndogu mi? Guux say lex mbaa dina ñemee lekk ndogu mi? Kooku nag day yomba bu max, ndax ku ko woo ndogu mu dem, ndax danaan fii la jàmm ji ne. Jéeg ji defaraat leen seen toogaay, xoolaat leen seen comportement. Fu ndox daan taa, heure boo demee fekk fa tepp tepp. Ñay sëy te Yàlla tax rek, ña nga toog di sëy te Yàlla tax. Ñay def lu baax, ña nga toog di def lu baax. Ñay wax lu baax, ña ngay toog di wax lu baax. Ñay tëgg lu baax, ña ngay toog di tëgg lu baax. Jéeg ji ñu yar ci normal, ña ngay toog di sëy normal. Waaye nag ci kaw nag góor ju la respecté, góor gu la jox cër, teg la palaas.
Ak lu mënti am ci àddina, jigéen booy sëy ak moom danga koy jox personne, danga koy may personnalité, jox ko kalaas. Ndax nag sëy nawle la, ndax jigéen ji di la sëyal moo lay jural say doom. Ana matt bi? Ana matt bi? Rey leen matt bi nag yéen employé. Am na ku këram matt de, yéen ñooñu la. Ki këram matt nag na ma dimbali, man matt rek laa ragal, day fuural sama gémmiñ. Moo ko gisoon léegi ma dox sama koor, sama gémmiñ gi day fuur. Ndongo mi daa dof ba xàmmewul matt.
Bi am na bi.
Waaw, jox ma ko. Ak bleu bi, bii ak bleu bi bee.
Noonu la.
Léegi nag li ma bëgg ngeen xam ko te xam ko rek mooy yéen ñi nga xam ne nag tubaarkàlla macha Allah, yéen a ñëw pour publicité, yéen ñi nga xam ne yéen a yor ndogu yi, yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg ñu jàllale leen, yéen a xam ne pour yéen a bëgg ñu teg leen ci sunu internet bi rek wane leen, parce que amoo leen visibilité, pare nañu pour tous les côtés. Yéen ñi nga xam ne yéen a jaay lu baax, yéen a xam ne yéen a yore ndogu mi, yéen a xam ne yéen a yor café gi, yéen a xam ne yéen a yor lépp, pare nañu ñun pour publicité leen ci sunu visibilité, ci sunu internet bi. Ndaxte nag tubaarkàlla bokk nañ ci xale yoo xam ne bu ñu nee der xale yi déglu leen, ndax nag lu nu wax bu nu dee ambiance dañuy ambiance, waaye bu dëgg taxawee rek dañuy dëgg. Xale yi jigéen ñi nag jànk su ndaw su jànk su ndaw a ndaw ndaw a ndaw su per taxi fi mu ne ñoom ñëpp a ngi dem seen kër copine yi di lekk ji mbaxal ak ñànkatang. Am leen jom, ñoo leen ci jiitu, waaye jamono day changé, te jamono bu changé da ngay ànd ak moom. Koor yàggul, jaamu leen Yàlla, koor yàggul. Man damaa woor, dama woor nii ma toogee damaa woor, mais mën naa wax fii ba heure ndogu te duma sonn, parce que damaa tàmm xiif. Ambulant amul kenn ku ciy nekk wala kuy jaay ci marché te doo tàmm xiif, parce que ay événement bu jotee doo lekk ba guddi. Kooku d'ailleurs bu koor ñëwee yow du la déranger, du la déranger.
Bi am na noir. Bi am na noir.
Du la déranger. Man damay woor sax nit ñi di ma laaj naan ma ndax dangaa woor, ma naan leen barke Seexul Xaddim damaa woor. Moo am nga siwo bu ndaw?
Ñaari bu.
Waa xoolal kii ndax am na ko, nga wax ko mu jox la benn siwo bu ndaw bu am kubéer.
Waaw, ak pool pool.
Pool pool
Kii ñuy baxalee dugub.
Ah, yaay defar duta bi. Waaw, demal wut ko fii si kii, demal ci kii.
Maam bi daa
ki ñu dendal am na noir kay, bi am na couleur yëpp, noir baa ngi ne waxal ñee ñu.
Cheikh, wëral ma bii noir bi.
Noir bi am na waaw.